Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la ñu ne la numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la jeunesse, de l'entrepreneuriat et de l'emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bécaye boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la jeunesse, de l'emploi et de l'entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàll bu rëy. Kookal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet bi mooy troisième édition bi mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def kóllëre ca bisu la fee ñii la ci teg mbokk yi. Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ni mooy Bruce Lee. Siteu bu anti dina fa laale ak Zos mbokk yi. Yëlle moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Juldel 2 mbokk yi. Naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na mbokk yi. Rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ni ñoom la Fall di liggéeyal sama gaañi. Le 20 Fallou moo koy yëngal.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info. Tey nekk mercredi 2 août 2023, ñu indil leen revue des titres yi nga xamante ni moom moo nekk ci suñu làmb. Ñu njëkkee ko ki nga xamante ni mooy grand affiche bi, Baye Mandione Bébé Diène, le 13 août, le coquille fin de la saison. Mën nañoo wax ni Baye Mandione ak Bébé Diène coquille fin de la saison, waaye nag mënul nekk coquille fin de la saison ndax gis nañ ay yeneen combat yoo xamante ni am na, ku ci mel ni journée Fallou Ndiaye, loolu la 20 la, ak ki nga xamante ne moom mooy Ibulaay le 27. Mais ba tey Baye Mandione Bébé Diène mu nekk combat boo xamante ni Jamaïcain moom moo tëgg loolu. Mën nañoo wax ni espoir la ak ki nga xamante ni dañ ne gars yi dañ naan Baye Mandione ancien gloire la, mais mën nañoo wax ni mag dese ne ay ngelaju, loolu ko gars yi waxee. Ba tey ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy saison 2023 2024, Ama Eumeu Sène Boy Niang au front. Pikine sera un effervescence. Effervescence nag boo ko déggee mu nekk ñi nga xamante ne ñoom ñooy VIP yooyu nekk foofu ca Pikine, ku ci mel ni Ama Baldé ak Boy Niang, Eumeu Sène am nañ ay combat yoo xamante ni macha allah kenn ku nekk nag war ngaa li nga xamante ni bëre mën naa nekk daal. Ñoom tamit mën nañoo wax ni seen saison boobu saison de feu lay nekk parce que ñoom VIP yi ñoom ñëpp am nañ combat. Ba tey gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug, MMA Reug Reug Bouchara le 4 août Thaïlande, combat retransmis dans plus de 170 pays. Reug Reug di ko ñaanal yàlla MMA boobu mu jëm le 4, yàlla na ko ci yàlla defal jàmm ndax Sénégal lay représenté. Waaye ba tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo représenté Sénégal, mën nañoo wax ni équipe nationale gannaaw bañ demee Congo gis nañ ki nga xamante ni moom mooy ordinateur, l'homme aux médailles d'or. Ordinateur daan nañ l'homme aux médailles d'or, di ko ñaanal yàlla médaille yi gën a yokku. Waaye gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Père Bourkhane Wade, mu nekk président des managers. Ñoom ñu tëgg combat yi nga xamante ni moom mooy Zambala ak Blindé. Loolu la 5 août la. Blindé gannaaw na ba mu compétiré MMA ñàkk, di ko ñaanal yàlla defet yooyu yem fi, mais mën nañoo xaar la 5. Mais nag dafa am benn information boo xamante ni sànq sama cadreur bi mi ma koy wax moom Adama, ndax mi ngi naan ma mbër bu defee kaawo dina toog 5 mois wala 3 mois, dina toog 3 mois yoo xamante ni du bëre. Kon Blindé nag comme que manager yi ñoom ñoo tëgg, mën naa am loolu dinañ ko gérer. Mais loo ci mënti xam rek ñu ñëw gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Malaw Seras. Malaw Seras nekk écurie Falaye Baldé, gëj naa bëre depuis ci combat ak ki nga xamante ni moom mooy Modja. Espoir veut la tête de Malaw Seras. Espoir yi neen dañoo soxla boppam, mais ak lu ñu ci mënti xew Malaw Seras daal mi ngi diin yi nga xamante ne moom moo nekk Kër Massar di fa liggéey di compétir. Gis nañ tey ki nga xamante ne moom mooy Quench Boy, l'enfant chéri de Bargny. Gars yi ñi ngi naan quel adversaire pour Quench. Loolu nag bokk internet lañ koy bàyyil ndax ñi ngi naan guy gi, ñii ñi ngi naan Franc. Ak lu mënti xew daal Quench Boy nekk na xale boo xamante ni xale bu am mbooloo te wax dëgg yàlla nag waa làmb nam nañ ko. Gis nañ tamit ki nga xamante ni moom mooy général bu Malika. Général bu Malika attendu par la confirmation. Général depuis ba mu jógee ci combat ak Bour Sine ba tey gis nañ wax dëgg yàlla gisuñu général, même ci lutte simple yi sax gisuñu général. Waaye ba tey Adama dañuy waaye ba tey dañuy dem fi nga xamante ni gis nañ tamit ki nga xamante ni page 5, Momo Ngom, le batteur et le fils de Babou Ngom, mu ne j'ai le rythme dans le sang.
Am na loo xamante ni moom ndono la, wax dëgg Yàlla, loo xamante ni tëgg bi ñëpp xam nañ ni ci papam la ko donne, muy Babou Ngom, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, ah Yàlla may ko wér ak gudd fan mu ñëwaat. Gis nañ tamit ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Gris Bordeaux, gannaaw ba mu war a bëre combat ak ki xamante ne moom mooy Ama Baldé, Ibrahima Diop tëgg loolu, mu nekk combat boo xamante ni combat bu bari coow. Demande report du combat de Gris Bordeaux, que cherche l'écurie Fass Ndakaaru? L'écurie Fass Ndakaaru lan la ñuy chercher? Ndax dégg nañ Gris Bordeaux, gars yi naan nañ ko yóbbu ba mois de janvier. Ak lu mënta xew daal, Fass Ndakaaru nekk na écurie boo xamante ni écurie bu mag la, ndax gëm naa ne lépp loo xamante ni moom muy décision bu ñu jël rek dina adéquat ak li nga xamante ni moom moo am, ndax nee naa Gris Bordeaux moo nekk président de tous les lutteurs en activité te référence la. Kon bokk ñu ngi koy xaar mu xool nag Fass Ndakaar ak ñoom lan la ñuy chercher. Waaye ba tey Adama, gis nañ li nga xamante ni moom mooy combat le 20 août 2023. Gis nañ ci ki nga xamante ne moom mooy nees écurie ñàkku rab war na cee bëre ki nga xamante ne moom mooy naturel, ndax nee naa ne combat bi suñu combat la, waa suñu làmb ñoom ñoo dugal li nga xamante ne moom mooy espoir yi. Gis nañ ci nga xamante ne troisième drapeau, mu nekk drapeau boo xamante ne su ma juumu drapeau Sa Touba la, mu nekk Jos 2 écurie Diamaguène Sicap Mbao ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu anti. Mu nekk combat boo xamante ne ñaari xale yi ay espoir lañ. Loolu journée Fallou Ndiaye production la, mënul ñàkk, ndax nee naa leen nag ñambaas yàqul sër. Di wax rek li lañ leen indi loon ci li nga xamante ne moom mooy revue des titres yi. Dañuy teg li nga xamante ni moom mooy jàngat bi, ndax nee naa leen jàngat bi à chaque fois du ma ci wet, dama ci ànd ak ki nga xamante ne mooy suma confrère, mooy ki nga xamante ne moom mooy Ouzin, ñu jukki leen nag lépp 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 lu ci nekk rek fii ci Kewel Info. Jërë ngeen jëf mbokk yi, gannaaw nag bañ leen indilee li nga xamante ne moom mooy revue des titres, tey nag ba tey ñu bëgg leen a defal jàngat boo xamante ni macha Allah, kon ni ñu koy defee à chaque fois rek, ma toog ak ki nga xamante ne moom mooy Ouzin, sama confrère bi nga xamante ni tooñkat bu mbokk internet yi am na lu ma leen bëgg a wax, ndax démb dafa am benn affaire bu muy def, mais après fin bi laa leen koy wax. Ouzin, maa ngi leen di.
Fatma, fay naa bu baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy seetaan à travers Kewel Info. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ndax gis nañu fan yi ni ngeen di jàppee ci liggéey bi. Dinañ comprendre sax, ndax gis nañu dëkk bi ni mu xawee taggatémbe. Connexion yi doxul, dara doxul, waaye gars yi dañuy daw sax di dem ci kër jàmbur yi di joxe téléphone ñu leen dugal côté wifi bi.
Ñun lañ bëgg, dañ ñoo bëgg.
Waaw, pour ñu mën a seetaan. Defe naa nag ñun defalul leen loo xamante ni mbokk yi war na leen mën a jaral loolu, waaye ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen jaajëfal. Te di leen wax ne gis nañ ngeen coaché ci fi nga xamante ni mbokk yi mooy Kewel Info. Waaye nag weddi moom doo ragal setal sa der la, fi mu toll nii ci wet bi la toll. Gannaaw démb faram bi da ko woo, bi ma fa jàllalee deful sant ko, gërëmu ko, wax ko ne gis naa bagage yi. Far bi da ko woo démb tegal ko lu metti, man mi woo na ma ne ko nag man li ma mën rek laay def, ndax man dama am xol bu rafet, yéene la ko. Waaye nag gannaaw yooyu yëpp am na ci démb bagage moom njort naa ne di nga ko delloo.
Aja Ouzin, say wax la may man maa ngi nii, je suis libre, aw ma kenn. Ouzin, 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 ñu ñëw ci li nga xamante ni Ouzin, ñu ñëw ci jàngat bi.
Livre comme nan? Non, de defal ndànk, dañuy ñëw ci livre ci titre bi, mais non, defal ndànk, jàngat bi dañ ciy ñëw.
Ouzin,
Foo libre, Fatma?
je suis libre, maa ngi nii, aw ma kenn, aw ma kenn, sama diggante Yàlla nga xaj.
Amoo far ak sa digganteeg Yàlla. Wax ko ci caméra bi.
Sama diggante Yàlla xajoo ci, aw ma kenn, je suis libre.
Amoo far. Continue.
Ñu dugg ci li nga xamante ni kon ni ma ko wax ci grand affiche bi, Baye Mandione Bébé Diène le 13 août, mu nekk journée Jamaïcain Ouzin, le coquille fin de la saison, Baye Mandione ak Bébé Diène.
Dina la wex, dina la wex xaat de. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, combat bu neex la. Combat bu neex la, waaye nag bokkul ci combat yam te dina tëj saison, ndax am na yenn combat yoo xamante nii defe naa ne boo nee Tapha Tine ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, defe naa loolu bokk na ci li tëj saison bi.
Novembre la.
Novembre, waaye ñu
Ouzin, fi nga fanaan waxoo ko de, loolu novembre la ñaw acca.
Waaw, jërëjëf, juum day am. Waaye ñu siy jaajëfal ki nga xamante ni mbokk yi mooy ki nga xamante ni mooy Jamaïcain. Waaye ñu koy waxal ne xale la, di ko tàccoo, di ko wax bravo, ndax defe naa ne xale bu loxoom setee day mën a bokk ay mag ndab. Mais loo ci mën a dégg Fatma mooy combat bu neex na. Bébé Diène xale la boo xamante ni nii faalewul benn mag moom tamit. Waaw, combat bu neex a neex la.
Combat bu neex a neex la, mais ñu ñëw ca tamit ki nga xamante ni biir Pikine, ah biir Pikine, xam nga Pikine instant bi mafia Pikine dafa dëgër. Saison 2003 2024, Ama Baldé, Eumeu Sène, Boy Niang au front. Pikine ñu gis ni ñoom ñetti ñëpp am nañ combat. Pikine sera un effervescence, noonu la ko waa suñu làmb titré.
Waaw, sunu làmb dafa mel dañoo déglu démb waxu Landiang yi.
Waaw.
Parce que Landiang nee na di nga fi gis Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé bokk benn fu ñuy contacter ak ñi ñuy àndal. Waaye loolu nag defe naa ne bu ñu ko defee dinañ fi def loo xamante ni gisuñu gox bu ko fi defagum, parce que Guédiawaye am na ko, Parcelles am na ko, Thiaroye am na ko, mais duñ ko gisaguñ ko. Waaye bu ñu ko gisee nag defe naa ne dina nekk loo xamante lu neex la, ndax Ñetti ténor yi bu ñu amee combat, defe naa ne préparation bi dafa yomb, ndax ñoom, comme ni nga ko waxee, ku ci am combat di nga woo sa morom, laaj ko ci xalaatam, mu yëkkati dooleem jox la. Waaye dina wax nag ñoom ñett ñëpp am combat.
Ñoom ñett ñëpp am combat. Waaye ba tey ah, Gris Bordeaux le tigre de Fass, lu gars yi di laaj nañ ko chercher écurie Fass, ndax nañ demande report combat bi pour Gris Bordeaux bi. Gis nañ ni ba tey gars yi, ba tey Ibrahima Diop waxaatu ci Gris Bordeaux, pousse bi lañ dégg pour mois de janvier. Dégguñu ki nga xamante ne moom mooy tonton Khalifa Dia, di ko nuyu au passage, prononcé wu ci écurie Fass Ndakaaru, kenn waxu ci, nii Tafa Gueye, nii Abbas Toy. Gars yi ne que cherche l'écurie Fass Ndakaaru, ñoom lan la ñuy cherche, lu ñuy xool ñoom, lu ñuy xool, lu ñuy seet ñoom?
Ah, man jaaxal na ma, jaaxal na man. Comme ni ma ko doon waxee rek, Gris Bordeaux dafa joxe un bon exemple, mais ku ci nekk nag moo xam ni muy tojee bopp jën a xam. Loo ci mën a dégg mooy Fass ak Ndakaaru du équipe bu ndaw. Fass ak Ndakaaru équipe bu mag la. Lépp lu ñu def rek am na fu ñu ko teg, waaye fi ñu ko teg nag moo ñu jaaxal. Xamaguñu ñoom lan la ñuy chercher pour mën a ñëwaat. Peut-être nag combat bi moo leen ñor wala combat bi moo leen soxal te bëgguñu koo ñàkk. Moo tax ñu bëgg koo pousse ba Gris Bordeaux gën a pare. Waaye est-ce que loolu dina arranger promoteur bi? Est-ce que dina arranger mooy ki nga xam te ne Ama Baldé? Parce que Ama Baldé tam loo ci mën a dégg mooy ñaar ci ñaari contrat la toog. Te faaw mu bëre Gris Bordeaux doo ko dem bëre ki nga xam te ne mooy Modou Lo. Mais nag loo ci mën a dégg mooy Fass war nañoo mën a yëkkati lu leer teg ko ci table bi. Ku ci nekk mën a xam fooy féetee. Ama Baldé xam ni muy préparé woo, xam nga ki nga xam te mooy Ibrahima Diop tamit xam naka lay doxalee, parce que affaire yi loo ci mën a dégg doon mooy metti na te combat bi yàgg na, Fatma Dia.
Metti na, combat bi yàgg na. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy Père Bourkhane Wade, mu nekk président des managers. Dégg Zambala ak Blindé optimiste pour l'organiser le 5 août. Le 5 août, ñu ngi ci mois d'août. Semaine bi su ma juumul samedi la ou dimanche.
Samedi wala dimanche, waaw.
Combat bi war a am. Blindé gis nañ ko mu compétir MMA, perte par KO. Moom ak Zambala ñoo war a bëre, te am na règlement CNG, am na lu mu wax. Ousin, combat boobu noonu, Blindé Zambala.
Waaw, man bi ma gisee Blindé KO, sama xel ci loolu la njëkk a dem. Dama ne est-ce que combat bi dina am? Parce que mu mosaan dégg ñu ne mbër bu KO da ngay toog 3 mois yoo xamante ni defe naa doo bëri su fekkee règlement bi changé wul. Loolu laa déggoon, moo tax xawoon na ma jaaxal tuuti tuuti. Waaye lu ci mën a dégg daal mooy Blindé ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Zambala. Ménager juumuñu. Parce que combat bu neex la ñu tëgg. Blindé su ñëwee day tuus andi mbooloo. Zambala ka gis nañ ko moom Boy Faye bi mu ñëwee. Na mu def stade ba dafa bett ñu bëri. Waaye doo ci mën a dégg daal, ñoom ñaar ñëpp ay mbëru simple lañu te dañoo mën a xeex.
Dañoo mën a xeex.
Waaw, ménager yi dofuñ de.
Ah.
Kuy wutalaate combat mooy buy tëggal boppam. Ah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di ci nuyu ñoom PA Père Bourkhane, maa ngi nuyu ñëpp.
Matar Ndiaye.
Waaw, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaye loo ci mën a dégg daal mooy combat boo xam te ne bés bu Yàlla dogalee moom fii ci arène nationale bi, dinañ gis combat bu neex, Fatma.
Dinañ gis combat bu neex, dinañ gis combat bu neex. Di ko félicité waat bu baax a baax moom ordinateur, gannaaw ba mu yóbbee nag 10 millions yi. Ñu gis ne ordinateur dem na ko, mais ordinateur gars yi ne ko l'homme aux médailles d'or. Moom nag mu nekk koo xamante ni l'homme aux médailles d'or dañ ko moom lañ ko dippee, ndax gis nañ ni bu compétiree rek day gagné ay médailles d'or, moom ordinateur.
Moom la gars yi di wooyee moteur bu mag bi.
Moteur bu mag bi.
Moteur bu mag la ko gars yi di wooyee.
Ok.
Ndax keroog gis nañ ni mu bëre Doudou Sané. Dama koy forcer, nii laa koy def. Li mu ko bëgg def noonu la koy def. Di encouragé ki nga xam te ne mbokk yi mooy Doudou Sané. Ndax keroog defe naa ne daf fay jógee ci guddi gi, xamul suba gi la xëy dem. Defe naa ne loolu ku dul athlète wala ku dul sportif mënuloo ko. Nga bëree tournoi 10 millions ak nombre bi mu bëree, xëy war a dem. Jël 10 millions yóbbu ko, ñu koy ñaanal Yàlla na rees ak jàmm. Waaye mu dem andi ñu médaille d'or, ñoom tamit ñu koy encouragé bu baax a baax. Ndax bi muy dem defe naa ne Sénégal la teewal, te képp koo xam te ne da ngay dem di compétir, di teewal Sénégal. Comme ni ma ko waxee, dañ koy ñaanal ndam te gis nañu ndam li. Di wax ne Yàlla na ci yeneen médaille, yeneen médaille, yeneen médaille topp. Xale yi tamit ñu gën a góorgóorlu daal ci lutte olympique bi.
Ñu gën a góorgóorlu ci lutte olympique bi. Ba tey MMA, Reug Reug war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Bouchra le 4 août Thaïlande. Combat retransmis dans plus de 170 pays. Combat boo xamante ni mën nañu wax plus de 170 pays dinañ ko seetaan. Kon mën nañu wax ni combat le plus regardé, moom Reug Reug en MMA. Di ko féliciter ndax wax dëgg Yàlla nag mi ngi ñuy kii de.
Waaw, mais noonu la. Xam nga comme Reug Reug dafa am fu mu teg bëtam. Boo xoolee bi ñëwee ci lutte simple bi da koo toj bañ ne moo fi mën. Mu ñëw ci lutte avec frappe bi, gis nañu ni mu jéego yi muy jot a def ak ñi muy jot a bëreel ak ni muy bëree ak ñoom. Su génnee def lutte olympique kii kon MMA. Defe naa ne dañ ko ci encouragé bu baax a baax. Ndax gis nañu bu demee ndam li nga xamante ne moom la fay andi. Ak na muy jëflanteeg tubaab yi. Ndax ñun nag moom bu ñuy bëree tubaab duñu ko yërëm. Duñu ko yërëm, di ko ñaanal rek bu demee Yàlla fa jëlee ndam ba dellu siwaat mën a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy kii.
Bouchra.
Non, bu daanee, bu gañee day Bouchra sax, waaw, bu gañee Bouchra ñëw jàkkaarloo B52.
Bu gañee. Bombardier.
Ah waaw.
Duma ci wax. Ñu gis nañ tamit ki nga xamante ni moom mooy Momo Ngom, batteur et fils de Babou Ngom, mu ne j'ai le rythme dans le sang.
Guy gu mag gi.
La ca maam de la ko gars yi di waxee, doon sa baay, doonu sa baay ko gën.
Waaw, waaye moom dafa doonu baayam.
Momo Ngom. Waaw, dafa doon baayam te affaire bi deret la.
Ndax boo ko gisee bu téye galañ bi ba teg ñaari ndënd yi, boo ko xoolee baayam ngay gis.
Le sang ne ment pas, deret du fen.
Déggoo li ma la boo ko xoolee papaam ngay gis. Yàlla bu mu tëgg ba yée ñàkk tooy xeb, sa xel day dem ci Babou Ngom.
Ndeysaan.
Moom su ma ko xoolee damay am ñeewantal ci moom, ndax damay xam ne xale lu mu bëgg lu nekk, su gëmee boppam rek mën na cee génn, te moom dafa bëgg li muy def. Soo ko déggee kaw bi ñu ko jëlee, ndeysaan, li muy wax, cachet bi ñu koy fay ak ñi muy àndal, bu génnee transport ba def lépp, daanaka dara doo ci des, te ñi muy àndal ñëpp ay père de famille lañu.
Moom Momo.
Waaye di ko wax ne na jàpp rek, xëcc bu daggul dikk, yàgg yàgg day neex incha allah rabbi. Te xale la, gëm na boppam, ñu koy ñaanal rek li ci kanamam dàq fuuf fuuf, ndax ba defe naa ne boo xoolee koo xamante ni jour, comme ni mu ko waxee, jour li muy fayee ko, mu leer ko ne moom bu demoon mën na cee gagné, mu dem mu am agent bu ko war a yóbbu, mu bàyyi fi lépp.
Dem di jàppale ko.
Papaam ñaanal ko ci galañ bi. Kon defe naa ne ñaan bi dina nangu bu baax a baax, na gën a góorgóorlu moom Momo Ngom, di ko ñaanal bu baax a baax.
Na gën a góorgóorlu. Waaye ba tey kon ni ma koy waxee rek, Adama, en route vers le 20 août. Mi ngi nii de, jeex jàmm ba tey ak Diop 2. Tey nag ñu indi ñi nga xamante ni ñoom ñooy espoir yi nga xamante ni macha allah ñoo gën a fës, même bu ñu gënul fës tamit ci journée bi, bokk nañ espoir yoo xamante ni.
Zos Siteu bu anti moom laa doon wax démb.
Waaw, Zos Siteu bu anti tey la moom la suñu làmb indi Zos Siteu bu anti. Su ma jiw mooy drapeau Sa Touba.
Déedéet, déedéet, kii ñagas ñagas mooy drapeau Sa Touba.
Ah ok, du drapeau Sa Touba.
Waaw, mais ñi ñu joxe bàyyi xel lan
En tout cas mooy Zos Siteu bu anti.
bu dugg ci loolu combat bi. Ñii nee nañ kii ëpp doole, ñii nee nañ kii dàq bëre. Waaye loo ci mën a dégg daal, lépp dañ koy tënk. Dañ koy def entre parenthèse rek, yóbbu ko ba la fay ut teg ko foofu.
Nees ak naturel, ñaari xale yi.
Nees ak naturel xaw nañu ma bi ma leen xoolee xaw naa xam ma yooyu nag dama koy bëgg. Kii yaa mën kii, loolu laa wax, waaye ñoom ñaar nee naa kii yaa mën kii kaw bi ñuy def shooting.
Ok, mais ak lu ñu ci mën a xam daal, le 20 août moom.
Waaw, combat kan combat yu neex dina am. Combat yu neex a neex neex dina am, journée des espoirs la.
Ah.
Comme ni ko Ndiaye di waxee, boo waxee mun a crème làmb yi laa jël. Ma ne ko crème buy la wala crème bisaab.
Man da suus bi rek laa yàkkamte, suus bi. Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Kon ni ma leen waxee rek, nee naa leen Kewel Info lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko, kon ni ko Ouzin wax rek, dañ ciy dox. Bien vrai que nag fan yi gis nañ réew mi tàng tàng na, mais dañ leen di distraire, ah, distraire ka forêt. Parce que tamit
Mais damay gis boo def émission, des fois da ngay lire commentaire yi.
Ah.
Waaw, boo def plateau fi da ngay lire commentaire yi, mais non, si da ngay xool commentaire yi di wax diw nee na nang, mais fii commentaire day am.
Non, man dama lire commentaire.
Démb commentaire yi fees na del ci kii bi. Ah, gars yi nee na Fatma Dia nag na wuti jëkkër jot na.
Dañ ma koo yéene. Ah, bu dee da ngeen a gis koo xamante ni, bu dee da ngeen a gis koo xamante ni kii na, ngeen indi ko garaaw. Yéen les internautes yi lay sama xarit, wala bu fekkee tam da ngeen a bëgg a ñëw, amul benn problème, je suis là, je suis libre.
Joxe sa numéro.
Jeex na. Non, après Ouzin yor ngeen numéro Ouzin.
Ah, xaaral ma joxe ko, xaaral ma joxe ko.
Ouzin, lan ngay tàggatoo Ouzin?
77.
Ouzin, Ouzin, looy tàggatoo? Man sama numéro ñëpp a ko yor. Ay Ouzin, baal ni ngay def.
Waaw, di leen kontaane rek, di leen kontaane bu baax a baax. Di leen wax ne nag gën leen abonné, ba cloche notification bi, commentaire tamit bu mu nee ñëw dinañ ko faral di xool. Ndax defe naa ne lépp loon bëgg rek dañ ciy fexee taxaw, ndax Kewel Info moom defe naa ni Kewel ñëpp la, mais bëggoon naa xam Kewel Info lan lay tekki.
Kéwél mooy lu gaaw.
Ah, mooy lu gaaw.
Kéwél, waa xam nga kéwél dafa gaaw, du taxaw. La preuve en est que ñun taxawuñu. Dañuy gaaw rek ndax gis nañ fan yi.
Dafa am ku ma ko laaj, moo tax bëggoon la ko laaj. Nee naa ko bu ma toogee dinaa laaj Fatma Dia ko lu gaaw.
Waaw, mooy lu gaaw. Ah Adama, kéwél mooy lu ku gaaw, xam nga kéwél du taxaw. Da ko ciy teg rek, kon niñ ko ciy tegee rek noonu la. Ak la naat.
Jeex na, jeex na.
Ah, kontaan nañ ci yéen. Di leen wax nag revue bi après dañ indi yeneen ay invité, dañuy toog. Am na benn chaise boo xam te ni moo nekk nële. Parfois ñu ngi leen koy woon in the pet, mais comprendre leen. Yéen yéenay xool mbër bu leen neex, mais nag espoir yi lañ jër, mbëri ndaw yi.
Mbëri ndaw yi.
Waaw, dañuy def revue toog ak ñoom.
Ah waaw, ba tey innovation la, mun naa ne.
Waaw, waaw, ñoom CSB ñoom ñoo ko moom.
Ah, kon individuel bi ni bi nekkee nii daal dëgg.
Non, c'est waaw, pourtant internautes ñu ngi leen koy wan, mais rendre uñ ci compte. Après bu lépp stable, di ñaan réew mi nag yàlla na fi yàlla def jàmm, ah, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën.
Waaw, mais pourtant nag loolu fa am solo, parce que da nga ciy gis ñu ci bari duñ jël mbër yu ndaw yi.
Waaw,
Ñu ci bari bari duñ farataal ci mbër yu ndaw yi, mais nag di leen may benn 10 minutes.
waaw.
Di leen may benn 10 minutes da ci baax lool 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 lool.
Man mbëru premier combat yi rek laa soxla, wala mbër boo xamante ni Ouzin bëreegul, bëgg am licence. Man ñooñu defi boobu xool mbokk internautes yi, yéen ñuy kii, te numéro téléphone bi dinañ ko dugal.
Nga
Mbër bu amul combat wala mbër boo xamante ni licence am, wala mbër bu bëgg combat, moom la ñuy soxla ci revue bi.
joxe sa numéro.
Ñu toog waxtaan ak moom, wutal ko combat, Bu dee licence, ñu renouveler ko licence am, moom mu dem. Boobu laa leen di lancer. Loolu koo fi defagum?
Yaa jël engagement.
Man maa koy renouveler licence bi, maa jël engagement bi.
Ah, kon baax na.
Mbër bu am, mbër bu bëgg combat ci kàttanu Yàlla, bëgg renouveler licence am, su bëggee manager sax na ma woo, maam ku ma ko boole renouveler ko licence am, mu ñëw toog fii.
Olof Njaay daal Olof Njaay daal nee na loo bëggul mu yegg si bul ko jàppal bés.
Ndax ëllëg moo tax. Waaw, man maa leen lancé défi boobu, mbokk internet di jox gaa yëpp dig daje prochainement. Kii nag sama noonu la, bu leen ko déglu.
Di nga jaay yàpp, jaay géej te doo ci xeeñ, waaye ate nañ dem.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la ñu ne la numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la jeunesse, de l'entrepreneuriat et de l'emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bécaye boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba. Boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la jeunesse, de l'emploi et de l'entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàllu bu rëy. Bokkal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppale ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def couleur ci bisu la fee ñii la ci teg mbokk yi. Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Bruce Lee. Siteu bu anti dina fa laale ak Zos mbokk yi. Yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinde bu ndaw moom ak Juldel 2 mbokk yi. Naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na mbokk yi. Rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ni ñoom la Fall di liggéeyal sama gaañi. Le 20 Fallou moo koy yëngal.